Amina.
Formose, naka Yaa ngi si jàmm?
Ça va? Maa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, naka affaire yi?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu Ça va bien.
Waaw, maa ngi nii rek. Ça va.
Naka vacances yi?
Waaye ça va, maa ngi nii gën gis nga, maa ngi soog a yéen teg sama café. Comme ba nga dugg si.
Yaa ngi dund dund pro ah.
Waaw, non, li dund pro, li dund Baye Fall la.
Dëgg la, naka vacances yi, noo koy passé?
Ça va, alhamdulilah, maa ngi nii ah.
Mais yow, nan nga koy dundee si journée bi, lan ngay def?
Ah, journée bi, su ma yeewoo, damay ànd ak samay grand et Daouda Mbow, xam nga, ñoom Moussa, maa ngi leen saluer de passage. Ñoom ñoo ma yóbbu salle de musculation, xam nga. Des fois ma dem plage daw tuuti, ñëw toog.
Ok, mais ba yaa ngi entraîné? Parce que booy lekk sax lu tamit, est-ce que tamit doo jël poids?
Waaye te boo ko jëlee poids sax, gars yi dañuy amande.
Badou.
Xam nga, ñu ngi xool suñu ñuy lekk bu baax, xam nga, di fagaru suñu bopp, xam nga. Ndax affaire yi moom doone da ngay entraîner rek te doo xool sa yaram la moo ci nekk wala affaire yi noonu ci li ngay lekk et tout. Mais lépp daal ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax.
Ok, c'est bien, nañ dem.
Mais yegg si yooyu, yegg si ñu gën a yaatal.
D'accord.
Formose di wax sama relation ak moom yàgg na, duré na. Boobu daanaka footballagul sax Daaru Salaam.
Ànduñoo ak moom parce que genre pro la wala dafa neex rek ñu ànd ak moom. Ñun ak moom dëgg bu muy métti la quoi.
Des fois boo dee jug liggéey, man moom du ma ko may dara comme gars yi. Heure entraînement bi dama koy woo ne ko demal tër nii, demal def lii, demal def nee. Mu doon koo xamante ne day déglu ay conseils.
Ay souvenir am day bëri quoi. Bëri na mbapat, xam nga, joué na nawetaan aussi, xam nga.
Dégg naa tamit def na bongo.
Day sax lépp lay def, day fecc, day fecc, day pétin, waaw, lépp lay def quoi. Moo tax ñu tuddee ko jamono. Genre jamono sax laa koy wooyee, tàmm sax di ko wooyee Formose. Te boo déggee ñu naan jamono, mooy lu ñëw ci jamono da koy mun. Waaw, Oscar daan jamono yi, Oscar bu ñëwee da koy fecc.
Xale la, 21 ans rek la am, demagul fenn. Na liggéey rek, heure bu jotee rek incha Allah bu boobaa na roof yaramam rek si équipe bi. Ñun loolu lay ñaan Yàlla, mu roof yaramam rek.
Waaw, te dañ koy ñaanal mu dem Barça wala Real ca kaw a kaw, romb Sadio Mané surtout, ndax man mooy sama joueur la, mais mooy sama Sadio Mané, mooy sama, voilà, mooy sama Cristiano quoi.
Football dafa laaj sérieux, dafa laaj yu bëri, laaj sacrifice boo xamante ne parce que quelque temps la rek. Xol bu yaatu la yor tamit, man looloo ma gën a neex si moom.
Voilà, tey 13 TV Formose Mendy la dalal, nekk doomu Grand Yoff, plus précisément doomu Arafat, de Darou Salam à Amiens FC. Mais ñu bëri xam ko aussi si CAN 2019 bi ak Youssouf Dabo, mu nekk génération ñoom Moussa Ndiaye, ñoom Diali. Donc Formose, tey la 13 dalal en mode vacances. Formose, ren sa saison, naka nga ñu mën a bindalee un peu sa saison?
Waaw, avant tout d'abord maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Xam nga, di sant ñëpp aussi, xam nga, ndax gisante ak famille bi rek, loolu rek doy na lépp. Même bu fekkoon benn journée sax bu gisante ak famille delluwaat sax, ndax loolu rek doy na quoi. Waaw, Amiens moom, xam nga, dafa nekk club bi nga xamante ni tey jii daanaka genre club yi ma jot a jaar yëpp, peut-être genre xamuñu ma woon, mais kon ren saison bu ma fa def, ñëpp jot nañ ma xam, même ñu ma déggul sax, ñu ma seetaan sax jot nañ ma dégg quoi. Presque jour Sénégal yu bëri jaar nañ fa. Di nuyu tam sama ñaari copains yi ma fa nekkal, Aliou Badji ak Amadou Ciss. Mais Yàlla def na début saison bi dafa metti woon. Xam nga, gars yi teel ñu def recrutement yi, mais sant Yàlla daal, après saison bi neexoon na, xam nga, góorgóorlu nañ. Man moom, genre pour man moom, de ma part, liggéey naa ba tey sentir naa sama bopp, parce que début bi métti woon na ndax daanu moon jouer, xam nga, maa ngi woon si banc bi. Mais après bu ma duggee, ndax man toog naa ma xoolaat sama bopp, xam ni ñii di jouer nii, pourquoi pas man toog ñii di ma seetaan, man may jouer, au lieu man may toog di seetaan nit ñi, waaw.
Donc da nga ko liggéey ba gagné li nga xam ne mooy sa titularisation.
Waaw. Liggéey naa ba gagné sama place, waaw.
Ok, au début aussi ñu gis ni latéral droit nga doon jouer. Lan moo la indi ci poste défenseur central?
Waaye latéral droit moom maa ngi koy joué depuis école de football Pa Moussa fii Ati Foot Grand Yoff. Maa ngi koy saluer de passage boobu, sama papa la, xam nga, ndax tey jii nu ma mel moom la. Joué naa ko équipe nationale U20, Coupe d'Afrique yëpp latéral laa joué.
Ok.
Waaw.
Dañuy ñëw si li nga wax léegi muy coupe d'Afrique 2019, parce que Sénégal ñu bëri fañ la xamee ba ginnaaw bi nga jógee Daaru Salaam, parce que Daaru Salaam tam dañ leen koy wax mooy centre de formation bi nga xam ne tey lu mel ay Samba Diallo bi nekk Dynamo Kiev moo leen formé. Nekk centre de formation bu mag. Ba nga jógee foofu noonu 2019, ñu xam la ci Coupe d'Afrique bi. Sa intégration foofu noonu, nan nga amee woon contact si équipe bi ak ba nga ñëwee nan nga intégré si club bi, si équipe bi du moins?
Darou Salaam dafa nekk club bi nga xamante ni chaque année presque dañ génne ay joueurs. Di nuyu aussi sëñ bi, sëñ Galas. Maa ngi koy nuyu baax a baax a baax, di ko sant aussi, ndax defe naa des fois, xam nga, ay wax du ñaax, Ndax di nga dégg façon wax bu nekk, xam nga, te nekk ci milieu bi dafa metti, waaw.
Ban âge nga demee Darou Salaam?
Darou Salaam maa ngi fa demee à l'âge de 18 ans. Waaw, 18 ans laa fa dem.
18 ans. Ñaata année nga fa def?
2 ans laa fa def, 2 ans, waaw, 2 ans.
2 ans nga fa def. Ku déglu aussi si Coupe d'Afrique 2019 bi ak Youssouf Dabo, nan lañ la woowee woon foofu?
Waaw, Coupe d'Afrique bi, ñun avant Coupe d'Afrique bi dañoo demoon benn tournoi Togo. En plus benn avant tournoi bi dañoo doon jouer Coupe du Sénégal, ñu ne ko Oslo, ñu ne ñoom John Lopy.
Ok.
Boobu coach Daaw mi ngi toog tribune du ñu seetaan. Coupe du Sénégal la woon. Après ci laa pare, ñu ne ma coach sélection U20 mi ngi woon ci kaw dina seetaan, dina jël yow ak sama benn copain boo xam ne ñoo doon joué défenseur central Soane, léegi mu ngi Dakar Sacré-Cœur, moom tam maa ngi bëgg baax.
Oui.
Ñun lañ jëlandoo woon ak John Lopy, xam nga. Après neexoon na tamit, xam nga, parce que temps yooyu noonu ñëpp a bëggoon dem, loo wax ñu ne leen équipe nationale, même nga sol loisir bi rek, t-shirt bi rek dafa neexoon. Boo fa demee un ay photo ngi njëkk a tal affaire yooyu noonu, xam nga.
Effectivement.
Waaye fa la lépp commencé. Ñu après ma toog, ñu ne ma da ngay dem sélection. Affaire bi genre affaire bi kii ma daal émotion bu garaaw, xam nga. Ma toog sant Yàlla bu baax te xam ne liggéey mooy fay quoi. Waaw, fa la lépp commencé.
Ok.
Ñu dem tournoi Togo bi, xam nga, groupe bi suudeelu woon, ñun la woon ak ñoom Moussa Ndiaye, boobu ñëwagul woon sax, ay ñoom Jali, ñoom John Lopy, ñoom Souleymane Cissé, xam nga. Après ci lañ jógee foofu dem jouer benn tournoi Togo, waaw, Togo lañ dem nag, ñu jël coupe bi.
Ok.
Fu mu yow dem rek, xam nga, moo tax léegi fekk ba ñibbisee Sénégal liggéey nañ lu tax ak coach Daba, gis na nu mel.
Jël. Oui, effectivement.
Waaye moom maa ngi koy saluer de passage, moom tam sama papa la, maa ngi koy bëgg bu baax a baax.
Jël coupe bi mu nekk satisfaction, nekk sa premier coupe.
Waaw.
Mais aussi est-ce que ba ngay door a dugg foofu noonu tamit, premier match bi tu étais titulaire?
Waaye mu nekk sama waaye foofu tournoi Togo bi moom, genre ñoom Bamba Dieng yëpp demoon nañ, ay ñoom Ibrahima Dramé, ñun tam maa leen bëggee, sama copain yooyu. Boobu dañoo dem, xam nga, début bi tamit day metti parce que ñu ngi nekkoon poule boo xam dafa metti, ay ñoom Mali et tout. Mais après genre géré nañ ko quoi, parce que boo xoolee tournoi bu ñu joué woon fee Libéria, ay jàngat la woon rek fële. Mais après ba ñu ñëwee xam nañ la moo nekk si milieu bi, parce que man boobu moo nekkoon sax sama premier voyage tournoi Libéria, xam nga, mu métti woon trop, dëkk bi tàng. Mais après géré nañ tournoi Togo bi quoi, ba yóbbu ndam bi.
Ok, coupe du monde bi aussi ak Pologne, ñu gis ni tamit bon yaa ngi doon nekk di titulaire, mais Alpha Dionkou ba mu ñëwee gis nañ da nga xawoon perdre sa titularisation. Lan la la defoon?
Waaw, mais lépp football la de, affaire yi moom lépp football la, parce que man Alpha bu mu ñëwee sax man maa ko njëkk a dalal, xam nga, xëcc ko sama chambre di wax ak moom, xam nga. Des fois sax bu ñuy fecc nii, man maa ngi ñëw dem jëlee ko chambre am, andi ko, gars yi kaañoo ko, ñu foo reetaan, après mu jeex. Ndax tey jii man fu ma nekkoon ba ma nekkee Coupe d'Afrique du football, am na sama morom ba ma tegoon si banc bi, xam la. Donc tey man bu ñu ma tegee si banc bi, damay sant Yàlla te xam ni genre dama war a gën a yokk jom, xam nga, waaw.
Ok. Ok, mais le 30 août 2019 lan la lay fàttali?
Waaye boobu, waaye maa ngi signé FC Porto le 30 août. Mais genre boo tuddee sama premier contrat damay fàttali lu bari, xam nga, métti woon na. Ma jógee Coupe du monde bi, xam nga, dem Danemark. Ba ma demee Danemark si benn club, ma def ay test, ñu bëggoon ma signé loo, mais après mu jëwul sotti. Ma jóge fa ñibbisi, mais yàgguma fi. Après dama ñëw rek dem Porto. Ba ma demee test une semaine après ma signé, xam nga, mu nekk contrat bu ma neex, xam nga, te maa ngi ko doon sant Yàlla bu baax, ndax bépp xale nga nekk footballeur, nekk ndaw, loo nga doon rêvé quoi, xam nga, signé professionnel, waaw.
Ok. Jàpp rek. Ok, ñu gis ni tam yàggoo Porto, jóge nga fa après tamit ñëw Belgique jouer ak Bruges.
Waaw, Porto yàgguma fa, U19 bi laa joué, xam nga, vite fait. Après ma joué Youth League fin saison bi, après ci laa dem Bruges. Ma fekk fa ñoom Youssouf Badji, Crépin, Amadou Sagna, mais foofu tam ci équipe réserve laa nekkoon Bruges, xam nga, ma liggéey fa, nekk fa tam benn moom foofu un an laa fa def Bruges.
Ok.
Mu métti woon trop, xam nga, lépp lépp ay jaar laa la, mënuñu wax lépp.
Après nga ñëw Amiens. Parce que il paraît que yaa ngi woon ci réserve foofu noonu.
Ne waaye maa ngi woon si réserve, mënuñu wax lépp, mais maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ok.
Xam nga, tey jii fi ma toll nii tey, sama liggéey moom ko may ak ñi nekk sama ginnaaw, sama entourage, xam nga, di nuyu sama agent bu baax a baax, Thierno Seydi.
Ok, jógee fa ñëw Amiens 2021 aussi nga jël meilleur joueur de l'année. Si yan critère lañ la tànnee woon pour nga nekk meilleur joueur bi?
Man ba may soog a ñëw amee, kenn xamuma woon. Dama doon toog des fois téye sama téléphone di lire message supporters yi, dañuy wax lu nekk, boy bi xale la, xam nga, mënul lii, mënul lee.
Premier match yi ma toog si banc bi boobu, maa ngi fàttali ñu ngi joué Auxerre, premier match championnat. Ñu ngi joué Auxerre, deuxième mi-temps laa dugg. Xam nga, wax ji day bari parce que supporter supporter rek la mën a doon, xam nga, ndax ñoom des fois boo gañee dañuy kontaan, boo pertee mo sa force ñu dal sa kaw. Kenn xawuma woon, mais après dama toog ma ne man pourquoi pas ñuy jouer nii, man mënuma jouer seen place, parce que xamoon naa ñoom seen qualité bu baax. Munoon te xam naa tamit coach bi lu mu bëgg, xam nga. May liggéey di liggéey liggéey ba tey ji Yàlla def, xam nga, ma gagné sama place, continuer di liggéey ba ñu defoon ma joueur saison bi, xam nga, 2021 2022. Ma koy sant Yàlla bu baax aussi, ndax loolu man maa ko wane, man maa ko liggéey, du keneen.
Ok, sa contrat ak Amiens, ñaata nga signé woon, ñaata année nga signé woon foofu sa contrat?
Amiens 4 ans laa fa signé, waaw, 4 ans laa fa signé.
Ren mooy sa ñaata année?
Bi moo nekkoon sama première saison. Bu ñuy dugg, bu ñuy jëm ni mooy nekk deuxième saison.
Deuxième saison, d'accord. Première saison aussi nga nekk meilleur joueur de l'année. Ñu si bëri tey ñu ngi suggéré, pas yow, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy les amateurs ak ñi nga xam ne ñu ngi suivre équipe nationale A bi, pourquoi pas Formose ñëw intégré ci équipe A bi? Lan nga ci xalaat?
Équipe nationale moom, tout d'abord, xam nga, dama leen di ñaanal si ndam lii ñuy jógee nii, xam nga. Ñoom ñoo ñu joué woon ko ba jël ndam li. Xam nga, di leen ñaanal tey jii bu demee coupe du monde ba, xam nga, Yàlla def jàmm, ñu jëlee fa ay ndam yu bari. Loolu laa leen ñaanal ba pare, ndax tey jii foofu kenn dëkku fa, équipe nationale kenn dëkku fa, ku fa sa bis jot rek di nga dem.
Mais yaakaaroon ne yow tamit sa bis jot na fa ak moment bii nii, parce que sa ay morom ñoo fa nekk, comme lu ci mel ay Pape Matar Sarr.
Man moom maa ngi toog di liggéey de.
Ñoom Bamba
Maa ngi toog di liggéey, lu Yàlla xam rek, lu Yàlla dogal rek, incha Allah ma sante ko Yàlla, mais maa ngi toog di liggéey daal. Foofu moom sa bis bu jotee rek, c'est forcé di nga dem.
Aliou Cissé mës na la woo wala?
Du waxu supporter, du waxu dara. Xam nga, ndax supporter mënuñu wax ba Aliou Cissé woo la. Des fois moom di nga dégg message yi, diw dañ ko war a woo, diw dañ ko war a woo, mais damay toog liggéey. Man moom maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey boo toogoon Aliou Cissé woo la, est-ce que tu es prêt?
Mais pourquoi pas, loolu genre contentement la quoi. Xam nga, nga toog coach Aliou Cissé woo la, parce que ñun Sénégal lañu am, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, xam nga. Donc bu ma woon tey jii damay tax samay daal jug dem comme ni ko gars yi defee, waaw.
Ok, mais tey lan mooy sa rêve aussi tamit? Tey gis nañ lu ci mel ay grands joueurs, lu ci mel ay Sadio Mané, ay Samuel Eto'o, Didier Drogba, c'est des hommes yoo xam ne ay footballeurs lañ, mais ils sont dañoo social. Tout le temps yaa ngi gis comme Sadio Mané tey li muy def Bambali. Tey nga nekk doomu Grand Yoff, est-ce que yow yaa ngi bàyyi xel ci loolu? Ëllëg tey buñ la gënee dégg fu soree sori, est-ce que pare nga pour miser ci social?
Man ku ma xool xam ni genre du ma tàgg sama bopp, mais ku ma xool xam ni man li ma am ma bokk ak doomu aadama yi, bokk ko samay famille, xam nga. Man su des fois damay joxe sax toog, ndax kon sama lu ma la koy wax, sama début Porto métti woon na trop lu ma fa dund. Des fois damay jot salaire sax séddale ko sama waa famille, di dese ay 15 euros, affaire yi noonu. Billaahi, barke Yàlla, ma doon dund lu metti, xam nga. Donc ñun Yàlla daf ñu dénk, Yàlla lu mu ñu def ni dénk la. Yàlla bu la dénkee nag, xoolal ni nga teralee say famille, xam nga, teral say am di jàmm yëpp, xam nga. Ñun nag pourquoi pas Sadio Mané lii muy def nii, genre daf ñuy won yoon bi rek, daf ñuy won yoon. Mais buñ fa tollee, incha Allah dinañ def sax lu moom lu muy def lu ko raw, waaw, lu ko raw, billaahi. Pour yeneen contact, man daal maa ngi liggéey, maa ngi toog, maa ngi jàpp sama ñàmbur. Non, man moom xaw ma ci dara, lépp sama agent moo koy dox. Maa ngi toog daal di liggéey, sama agent mooy lijjanti lépp. Des fois di nga toog ñëwee fu ma diw moo koy laaj, équipe bi moo koy laaj. Man de xaw ma benn équipe musuma woo man directement, ndax man moom lépp ci loxo Thierno Seydou laa ko bàyyi ak Mathias, ñoom ñooy dox lépp. Voilà, man moom sama entourage moom, man ñoom ñooy gérer lépp. Des fois même yéen journalistes yi boo leen ñëwee sax dañ ma naan non, xaaral balaa ngaa wax, waxal lii, defal lii, defal lii. Man waaw, dama nekk si ay loxo yu baax quoi, te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaye 13 TV maa leen di bëgg bu baax, xam nga, di leen jégalu aussi ci déplacement bi ngeen def ñëw seet si ma. Di bëggee ñëpp, di bëggee Sénégal ñëpp, di baalu ak ñëpp aussi. Képp koo xamante ni romb naa la, nuyu ma la, wala romb naa la nga gisee ko neneen, maa ngi jégalu ñëpp. Di sant sama waajur yi, di sant sama waa famille ñëpp, di sant sama copains yi toog, xam nga, sonn nañ ci man ñoom, des fois ñuy werante si man, xam nga. Di bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee Sénégal ñëpp, yow tamit.
Ok, merci beaucoup. Dañuy remercier aussi tamit Amath, moom moo ñu faciliter rencontre bi, parce que boobu ba léegi maa ngi ko doon wax, gis nañu aussi yéen amu leen jot, parce que tout le temps bu ngeen ñëwee, comme ni ñu ko waxee rek, courte durée ngeen am, bëgg ngeen rencontrer famille bi, bëgg ngeen aussi di rencontrer seen xarit yi. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Formose Mendy, ex international U20. Déggoon naa sax aussi joué na ci U23 yi.
Ñu bëri tey ñu ngi koy suggérer Aliou Cissé, pourquoi pas mu intégré ci équipe A bi, parce que gis nañ fa ay moromam ñoo fa nekk, ku ci mel ay Pape Matar Sarr, Bamba Dieng. Aussi loolu rek doyul, mais nekk meilleur joueur de l'année 2021, def ay performances yu baax. Boo xoolee dafa gën a progresser ci li nga xam ni moom mooy relance, mais aussi duel yi, am na taille bi. Donc pourquoi pas tey bu ñëwee ci équipe A bi du bett ñu bëri, parce que liggéey na ko fi nga xam ni moom mooy Amiens FC, parce que de Darou Salam à Amiens FC, donc daf ko liggéey bu baax a baax. Nekk aussi doomu Arafat, man tamit doomu Arafat la Formose, man aussi yàgg naa la dégg ci bu baax a baax, di la ñaanal tamit ci sa carrière, Yàlla suñu borom yóbbu la fu sore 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 sore. Di leen jox rendez-vous à très bientôt. Donc ni lañ koy defee, vacances yi commencé nañ ko ak Formose, am na yeneen surprise yu ñëw ak yeneen grands joueurs yoo xamante ne dañ leen koy wanale fii ci 13 TV. Dañ leen jox rendez-vous à très bientôt. Merci les gars, mais aussi abonné leen, partager pour ñeneen ñi aussi mën a jot ci vidéo yi. Merci et bonne chance à Formose Mendy. Merci.
Merci beaucoup, merci.
Ok.
Jaajëf, kontaan naa leen.